Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci réew mi ak ci bitim réew, fu waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara ci juróomi baat yi nga xam ni moom lañu Yàlla yoor, juróomi baat yi nga xam ni moom lañu Yàlla dénk ñu di ko jokkalante ci sunuy diggante. Juróomi baat yooyu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te sax benn nuyoo mënula doy walis ko. Nuyoo boobu di mbubum jàmm, ñu tubbee ko ci sunu xol, jëmee ko sax ci seen jëmm yu tedd yu sell yi sakkan yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, tabarakallahu, ñu fas yéene ñëw sos ak yéen nag loo xam ni moo nekk ci sunu kanam, mu jëm ci li nga xam ni mooy wàccaayu koor. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo am kàttan, moo am mën-mën, moo am sañ-sañ. Waay waay, ñoo ngi tàllal Yàlla sunuy loxo, naan kon yow Yàlla, amuñu, xamuñu, mënuñu. Yàlla, àdduna bi yaay boroom. Yàlla, jaami yaay seen boroom. Yàlla, virus bi nga wàcce itam yaay boroomam, ndax huwa jundun min junudika. Yàlla, tooñ nañu la, nangu nañu ko. Yàlla, fetteerlu nañu ci sunu wàllu bakken, nangu nañu ko. Yàlla, wan nañu la ginnaaw, lu nekk ñu ngi la koy askanalee, nangu nañu ko, yow Yàlla subhanahu wa taala. Waaye daal ñun bu ñu dëngee, yow Yàlla nga jub. Ñun suñu bonee, yow Yàlla nga baax. Ñun bu ñu mënee ñaawal, yow Yàlla nga mën a rafetal. Yàlla daal, ñoo ngi tàllal sunuy loxo di la ñaan ci barke weer wi nga xam ni moo nekk ci sunu kanam, mooy shahru ramadaanul mubarak. Ñoo ngi lay ñaan daal, bala ñu cee tàbbi, jàngoro ji nga wàcce ci àdduna bi, wane ci sa kàttan, wane ci sa mën-mën, ñoo ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nga ko teggi ci àdduna bi ci barke weeru koor. Yàlla, bu ñu ci duggee, Yàlla nga dimbali ñu, kàttanal ñu ba kenn ku nekk delluwaat ci sa palaasu liggéeyukaay. Yàlla, am nga ko, mën nga ko, sañ nga ko. Yàlla, ñu ngi tàllal sunuy loxo di la ñaan. Yàlla, fak fi naa, waaye Yàlla fasrif naa, wuññil ñu jàngoro ji nga xam ni tabaarakallahu moom nga wàcce ci àdduna bi. Su ko defee, mbokk yi nag, ma ñëw ubbeeg yow bunt bu bees mu jëm ci wàllu koor bi nga xamante ni nii tabaarakallahu ñor na Yàlla loolu. Moom koor ba boo demee ci alquran, Yàlla tudd na ko yoon yu bari ci alquran, te la muy tegtale rek, inna kasratal asma taddilu ala sarafil musamma. Lépp loo xam ni dafa bari ay tuur, bari lu ñu koy tudd rek, la muy tegtale mooy teddangeeg lëf googu ko. Te ku dem ci alxuraan da nga fa fekk yoon yu bari Yàlla subhanahu wa taala di ci wax ci wàllu koor. A boroom xam-xami tënk ko ci limub axat, alif ga di benn, xablonk ga di huit, del ga di kaat, boo ko boolee muy tabarakallahu 13. Ñu ne daal Yàlla mi nga xam ne mooy kenn, te bu gessoo du gis kenn ku dul moom Yàlla, jëmmam ja wéet loolu, meloom ya di ca kenn moom Yàlla. Yàlla moomu tudd na baatub koor ci alquran limub axat, muy limu 13. Yàlla tudd na ko ci baat yooyu ci wàllu koor. La muy tegtale rek mooy importance ak njariñ gi nga xamante ne nii koor am na ko. Waaye la muy tegtale rek mooy teddange koor. La muy tegtale rek mooy bàyyi gi nga xam ni Yàlla bàyyi na ko xel koor. Koor nag, tabaarakallaahu, muy baatub sawmu nga xam ni mooy masdarma, baatu saama gi nga xam ni mooy fixlu bi, nga mën koo delloo sax ci fixlul maadi, mu jox la sa sumtu, sumta, sumti, saama, saamat.
Sumna, sumtuma, sumtuma, saama, saamata, sumna, sumtum, sumtunna, saamu, sumna. Tabarakallahu, kooku di fixlu madin ba. Waaye fixlu mu daari xaba rek, ala kulli xaal dafay nekk yasuumu, asuumu, tasuumu, tasuumiina, yasuumu, tasuumu, nasuumu, tasuumaani, tasuumaani, yasuumaani, tasuumaani, nasuumu, tasuumuuna, tasumna, yasuumuuna, yasumna. Kooku mooy fi'lul mudaarix ba. Waaye boo delloo ca masdar ma, moom baatu saama bii dana amee ñaari masdar. Moom koor amee na masdaru sawmu, tabarakallahu, ni ko Yàlla waxee ci Alquran: "Inni nazartu lirrahmani sawma", ca kooru ko saydatuna Maryama ga. Waaye itam am na masdarum siyaam, ni ko Yàlla waxee ci suratu Baqara: "Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaxuun." Kon tabarakallahu, koor a ngoog ak ay njariñam. Waaye baatu koor li muy firi rek, tabarakallahu, ci luxa, boo ko jëlee luxatan, li muy firi rek mooy al imsaak, lépp loo xamante ni nii da nga ko jàpp rek ne doo ko def wala doo ko wax wala doo ko jëf rek, da nga woor ci loolu. Kon nag li nga xam ne mooy baatub sawmu dana firi ak dal, dana firi jàpp, dana firi sax ci luxa ngelaw lu doon ëpp ba mu yàgg mu dal. Loolu sax dinañ ko woowee li nga xam ne moo di koor. Waaye nag boo ko jëlee istilaaxan ci pirim borom xam-xam yi, tabarakallahu, ñoom ni ñuy firee koor mooy tarkul akli wa surbi wal jimaa'i, wa tabarakallahu, ak muftiraatu sawmi, ay mubtilaatu sawmi, lépp loo xamante ni nii da nga koy bàyyi mu jëm ci wàllu lekk ak naan ak joteeg sa soxna ak lépp lu jëm ci wàllu lu yàqu koor, bi fajar xare ba keroog bi jant bi di so. Loolu daal ci xulamaa yi loolu la ñuy tuddee koor. Kon jox naa la koor li muy firi luxatan, jox naa la koor li muy firi istilaaxan, jox naa la fixlu baak fixlu mu daari, jox naa la fixlu maadin ba. Tabaarakallaahu, fa ma jëm ak yow nag mooy njariñ li nga xamante ni nii koor am na ko. Waaye bala ma ca dugg, ñu ngi ci jamono boo xam ne ñoo ngi séentu li nga xamante ni nii mooy weer wi. Condition yi nu koy séentoo, condition yooyu dañuy dellu ci sariya. Weer wi kenn du ko aj ci sëriñ, weer wi kenn du ko aj ci kër, weer wi kenn du ko aj ci kenn. Weer wi weerub Yàlla la, Yàlla ko santaane: "Asawmu lii wa anna ajzi bi." Yàlla nee na koor maa ko moomal sama bopp, koor man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Kon tabarakallahu, condition yi nga xam ni moom la ñuy séentoo weer wi rek, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Suumu li ru'yatihi waftaru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fa akmilul iddata", kama qala alayhi salatu wasalaam. Yonent bi nee na bu ngeen gisee weer wi na ngeen woorandoo yéen ñëpp, waaye tabarakallahu, bu ngeen gisee weer wi na ngeen woreendoo yéen ñëpp, ngeen dogandoo. Waaye bu ngeen demee ba am 29 fan, muy 29 jours, war a tombe ak alxames, bu ngeen demee ba foofu ngeen séntu weer wi gisu leen ko, bu boobaa fa akmilul iddata, mottali leen weeru saxbaan, ngeen def ko 30 fan. Bu 30 fan ya matee nag, bu ngeen gisee weer wa woor leen, bu ngeen gisul weer wi woor leen. Kon condition yi, condition boobu moo ci njëkk, mooy bu ñu amee 29 fan nañu séentu weer wi. Bu ñu ko bàyyee commission, bu ñu ko bàyyee kenn, képp koo xamante ni woor weeru koor war na la, na nga jàpp ne séentu weeru koor war na la, nga séentu ko tabarakallahu. Bu ñu ko gisulee ñu mottali weeru saxbaan def ko 30 fan. Waaye su 30 fan ya matee, tabarakallahu, boo gisee wooral, boo gisul wooral. Ñaareelu condition bi mooy jamaatul mustafida, mooy tabarakallahu mbooloo moo xam ne dañoo tas, kii jóge Sën, kii jóge Thiès, kii jóge Dakar, kii jóge Louga, Ñoom ñépp ñu daje ci benn place ca Diamniadio. Kii jóge Cees na man de gis naa weer wi, kee jóge Dakar ne gis naa weer wi, kii jóge Mbuur ne ko gis naa weer wi, kii jóge Ponti ne ko gis naa weer wi. Su boobaa tabaarakallaahu jamaatul mustafida la, duñu fa sartalante ndax maandu nañu wala maanduwul. Su boobaa àdduna bi yépp mën nañoo dëgg ci ñooñu gis weer wi, àdduna bi yépp bu boobaa mën nañoo woor. Kon mbooloo mu tas, kenn ku ne maa gis weer wi, te ñoom ñaar kenn ñoom ñooñu kenn bu ak sa moroom bokkul fi ngeen jóge, su boobaa dana waral àdduna bi yépp tabaarakallaahu dëgg ci loolu mën a woor. Baneen bi mooy ruhyatul adlayni, mooy ñaari nit ñu maandu tabaarakallaahu nekk ay gor, bu ñu gisee weer wi di ay góor tabaarakallaahu, su boobaa nekk nañu ay gor ñu maandu lañu, seede nañu seenu maandu. Ñoom itam bu ñu dëggalee saxal ne weer wi feeñ na rek, su boobaa mën nañoo woorloo àdduna bi yépp. Kon tabaarakallaahu condition yaa ngoogu yi ni séentoo li nga xam ni mooy weer wi. Xam naa ni soo ma toppee ci yeneen i waxtaan dinaa la indil tabaarakallaahu léppi koor, jëm ci tabaarakallaahu li ñu sopp ci koor, faratay koor, li war ci koor, li yàqu koor, li ñu sib ci koor, ndax pikiiru ci weeru koor dana dagan, ndax def perfusion ci bëccëgu weeru koor dana dagan, lan mooy àtte ku sëy ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor, boo ko forcé ak boo ko forcé wu lan mooy seen àtte. Tabaarakallaahu yooyu yépp boo ñu toppee ak man incha allahu rabbi, sa mbokk Oustaz Jabel dinaa la indil atte yi nga xam ni tabaarakallaahu fuqaha yi wax nañu ko, ulama yi, xukama yi atte woo ko ci li nga xamante ni moom mooy koor, di sukkandiku nag tabaarakallaahu ci ngiru imaamu Malik. Atte yooyu yëpp dinaa la ko indil. Ki nga xam ni dafa tay dog benn bés te fekk moo ko tay, lan mooy atteem? Ki nga xam ni dafa juumu ci bëccëgu weeru koor, lan mooy atteem ak lan la ca boroom xam-xam ya wax? Ngiru Saafi yaag Malik yaag coow lu bari la. Incha allahu rabbi boo ñu toppee ci yeneen i jotaay, yeneen i waxtaan, dinañ la ko indil asraaru sawmi, muy secret bi Yàlla def ci koor. Incha allahu rabbi yooyu yëpp fas yéene nañu am yéene indil la ko tabarakallahu pour ñun ak yéen ñu ànd ci jariñu. Lépp lu ci jub ci Yàlla subhanahu wa taala la, lépp loo xam ne dëng na ci gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaaxa. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal leen jàmm. Yal na Yàlla defal ñu tawféex, defal leen tawféex. Lu ñu am ci àdduna yal na ñu am Yàlla, lu ñu ñàkk ci àdduna yal na ñu am Yàlla, lu ñu nar a xañ Yàlla yal nañu Yàlla fàtteloo loolu ba ñu am Yàlla. Ci yeneen i jotaay, ci yeneen i waxtaan ak seen mbokk Oustaz Jabel Seck. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.